Ndax ki joxe baat bi dafa wax ni amooy ginaar ba noppi siiw xam sak aay. Am na ku dugg wax lu am solo. Da ngay dem ci kër kilifa diine yi, am ci nit ñoo xam ne dañoo defar seeni bernde ngir taalibe yi fay ñëw di ca xéewlu. Nga gis jenn jàmbaar joo xam ne moo nekk ci bunt ba, yor tëggi caabi, di kasang-kasang di dugg ak génn, di jaay nit ñi doole, di jaay nit ñi xadar. Bu ko defee di tàng ci kaw nit ñi. Yàlla def néew gi doole yi nga xam ne ñoom ñoo bàyyi seen lépp ñëw di sàkku ndimbal lu njëbbu ci seeni kër, ñi ànd ak seeni njaboot, moo xam jigéen lañ, moo xam góor la. Dañ ci gis góor gu màggat lool ànd ak njabootam. Ndab yi ñuy dugal ci biir kër gi dana tax fi mu toll nii moom boo ko wokkee sax du dagg, ngir xel mi yépp ma nga ci ak njabootam, bëgg lum leen ci jox. Nit ñi nañ bàyyi xel bu baax loolu. Léeg-léeg nga gis ci soxna soo xam ne day ànd ak doomam, doom ji am ci bëgg lool, te yaay ji rek la ko mën a jaare. Bu ko defee yaay ji da koy teg foofu, yor ab siwoom wala ab pot nekk ci buntu yi rek, mu jaral ko lu ne. Bu ko defee ki nga xam ne moo yor caabi yi moom di ŋaat ŋaati rek, du jéem a xam kenn ci lu mel noonu. Te loolu lu jar a bàyyi xel la, ndax kilifa gi ñu ko indil ak ki ko defar indil ko ko leen dong la ci jublu mooy nit ñi lekk ko. Waaye xam nga ni kilifa gi amu jot di ko lekk, mënu ko. Bu ko defee yow dootoo xam kenn, te yow bu ñëpp meloon na yow kenn du indi. Bu ñëpp toogoon ci kër sëñ bi di féetewoo séddale rek, kuy indi lu ñu séddale? Kenn du ko indi. Kon ki nga xam ne dafa dem defar ay beñeem, wala mu defar ay café, wala mu defar ay meewam, defar ay vermicellam, defar ay cereem, ne naa ko yóbbul sëñ diw, bu ma demee bu ko defee taalibe ya fay ñëw te yittewoo ko ñu jox leen ko. Taalibe itam romb kër yëpp ne na dem kër sëñ diw, moom day borom baax la, nit ñi dañ fa indi ay xéewal te ñun de suñ doole matiwu ko te yittewoo nañ ko, nañ fa dem ba xam. Bu ko defee bu ñu ñëwee nag yow nga nekk ci bunti rek di ŋaat ŋaati. Te gis nga amutu mujj, mboolem ñi ngeen ko daan gis ñu ko daan def ci buntu kër sëriñ si di ŋaat ŋaati, tey boo leen gisee ci mbedd mi dañ lay maskawu. Gis nga nit mën la dénk responsabilité nga gàddu ko, waaye nga xam na nga koy doxale, nga xam ne néew gi doole dong ñu ko tax a jóg. Xam nga nit bu amoon la ko gënal du dem mukk fa ñu joxe aw ñam di farang ba ñaq. Xam nga ni néew doole rek moo ko waral. Bu boobaa nag kookee néew doole yaa ko mën a dimbali ci mbir moomu. Waaye jóge ci dëkk bu soree sori, yor sab siwo di dox di wut loo lekk yàgg sa njaboot, ndax sa doole matiw ko te munoo yanwaali. Te taalibe sëñ Tuubaa rek nga, kon ci njaboot sëñ Tuubaa yi nga ko mën a amee. Muy lu doy waar nga jóge fu sori, bokk sas bool, womat say gone di wër rek ñu xiif, dikk fekk benn bay jóob muy ŋaat ŋaati rek takk ndigg li, jël bool yépp nag fanaan ne ko ransle ko ci biir tëj ko. Buñ xëy yépp forox. Buñ xëyee nag nan nara ndotti jekki jot na, daal di koy génne nag teg ko noonu, borom seeti mbaam yi di ko roñ di ko defi xontu. Nga yaakaar ne yaa nga ca, nekkoo ca. Da ngay doxantu tuuti ci ay kër kilifa yoo xam ne ñoo la fi jiitu woon, am ñu daan doxee noona. Tey jii boo leen romb ci taatu garab la ñuy toog, boo leen rombee li ngay bëgg mooy am weccat ba jox leen aw juróomi dërëm ne leen jàpp leen ci. Kon amutu mujj, ñi koy def nañ xam ne amut ak mujj. Kër kilifa boo fa nekkee, defalal sëriñ bi li mu bëgg. Sëriñ si joxe dongu leen fi tax a toog. Li ñuy joxe moo tax ku jóg di leen jox. Kilifa yi diine yi, li ñuy joxe moo tax ku jóg di leen jox. Yéen ñi nga xam ne yéenay jóg di sàkku ci ndimbal itam, bu ci kenn mere benn kilifa diine, bu ci kenn jàpp ne genn kilifa diine ànd na ci li ñuy def, dañ ko dul xam. Ndax tey jii kilifa gi bu génn na doxantu ca waañ wa, dangay gis ko yoroon waañ wa di tabe tabelu ak a baax baaxlu. Nit ñi kenn mënut a xam seeni mbir. Léeg-léeg nga dem ci kër kilifa ga, ñu indi ko ay bernde yu dul jeex, nga am ca yitte lool, kenn joxula ko, ngaan kër kilifa sëñ diw sàngam aw ñam kenn mënu ko amee këram, fekk sëñ diw yëgu ci lu gaal gi riir. Moom bañ ko dikkee jox ko ko rek la ñaanal ña ko ko jox, woo ñiy séddale na ci ñëpp jot. Ku ci jotu te ñay séddale waaye du ci sëñ bi. Loolu nag na ko ñëpp wax ñu xam. Sëriñ bu mën a doon, sëriñ si du wax kenn bu leen joxe ñam yi, ndax sëriñ bi mënut a lekk ñam wa, te xam ne ay taalibe ko fi indi, ay taalibe la ko war a jox. Kër kilifa goo dem ñaara fa am, kii indi ak kii jël si. Waaye nekk ci kër kilifa rek sëñ bi, yow nit ñi soxlawuñ la, buñ la soxla woon sa kër la ñuy dem, da ngaa tëj sa kër comme ñoom niñ tëjee seeni kër ñëw fii, kenn soxlawu la. Boo demee sa buntu ko doo fekk picc, te loo fa mën a rawal itam da nga ko rawal yóbbu ko ci sa kër. Ñu ci bari, waxuma ñëpp la laa wax, ñi koy def ñoom xam nañ ni koy def, ñi ko deful nag xam nañ ni defuñu ko. Waaye yow noo nekk ci kër kilifa, lu baax lu ne nga roñ ko yóbbu ci sa kër. Léegi boo roñee li baax yóbbu ci sa kër nag, li ci des da nga koy bàyyi ñu ko mérito ñu jël ko. Waaye léegi nga yóbbu ko sa kër di nga tëj ko fa, ku dikk nga ne ko reer yi jeex na, ku dikk nga ne ko añ bi jeex na, ku dikk nga ne ko ñam yi jeex na, tëj ko fa, tëj ko fa ba nit ñëpp dem xat di dem seeti feneen fu ñu ko mën a amee. Boo defee nga xëy nag sa bool yëpp tegale, doo xam nooy def ak moom. Nga yaakaar ne koo ko def, defoo ko kenn, sa bopp rek nga ko def. Am na ñu la ko njëkkoon def fuuf, ña nga fee toog. Yàlla lépp fii la koy àtt ci àdduna bi. Am na ci ñoo xam ne dañoo yoroon ay kilifa di leen tëj, di ci xeex, di ci xuloo, waaye tey ñi ngi nii, boo leen rombee weccat ngay bëgg jox leen ko. Kon ku nekk ci kër kilifa defaroo fa, bu fa yàqoo. Kilifa kenn waru koo xañ ab taalibe. Taalibe fu mu jógee ñëw ci kilifa gi, bàyyil mu ñëw. Ndax am na ci ñoo xam ne kilifa yoo xam ne Yàlla moo def nit ñi bëgg leen ci seen xol yi, di jóge fu nekk di ñëw di leen ziyaar di walwali, ñii dañuy indi, ñii di jël si. Loolu boo ko xamee, yow mi nekk ci kër sëñ bi, war ngaa xam bu baax ne képp ku fi nekk rek wala ku fi ñëw, kenn warut tas yaakaaram. Yow nga jël ñam wi tëj ko, Jaboot ji toog fee ci mbedd mi di yónnee, doo may lu ma reere, doo may lu ma jox sama doom yi, ñi ngi tëdd. Nga mel ni ku leen xamut, mut mook njabootam, mook njabootam ba njaboot gépp tëdd nelaw, mu tëdd ñu banku ñoom tëdd nelaw sàngu, nga jël ñam yépp tëj ko, nga yaakaar ne loolu koo ko def, defoo ko kenn, sa bopp nga ko def. Te ñaare ñu mel noonu duñu xalaat, duñu am yërmande. Nit war na am yërmande, nit war na xalaat. Te am na ci ñoo xam ne seeni kanam rek, boo xoolee seen kanam war a xam ne ñii lañ def dëgg la ci ñoom, yittewoo nañ ko. Day gis ñu ànd ak tuut tànk yoo xam ne daanaka bu ñuy ñaan sax dañuy ŋaa ñoom defe ne sotti na, war nañ leen a jox. Te yëpp da nit ñi dañ koy gis ci teg seeni bët. Léeg-léeg bu nit ñëwee doon sa mbokk rek nga ne ko indi, dugg ak moom ci biir, defal ko ba xolam sedd, yan ko mu dem jekki-jekki dem. Bu ko defee ñoom ñi nga xam ne amuñu doole te amuñu kenn ku leen dimbali, ñoom dañuy toog rek di fanaane wanaasu, di wanaasu, di wanaasu ba nelaw jot ñu tëdd nelaw. Bu ñu xëyee daal di jël seeni bagage dem seeti feneen fu ko Yàlla mën a dogale. Te yow mi koy def da ngay mel ne fi mu toll nii defoo dara. Boo xëyee nag yor sa kudd sëpp ko toog di waxtaan, waxtaan wu neex wu ne nga wax ca, fekk yow toj nga dëkk bi te yëgoo ko, ndax tas nga yaakaar yi ñu baree bari. Te bis bu Yàlla tase sa yaakaar nga xam ne Yàlla rek kay buur. Nit ñi nañ bàyyi xel ci loolu. Nit ñi Yàllaa leen moom, kenn moomu leen. Nit ñi képp ko seral seen xol foo jaar sa xol sedd, képp ko tàngal seen xol foo jaar sa xol tàng. Gis nga nit ñi képp ku leen di jox foo jaar di am, ku leen di xañ foo jaar ci ñàkk ngay dee. Kon nit ñi nañu fexe di kenn ku ci nekk boo mënu di joxe itam la kilifa koy joxe boo ko xañ ñi mu ko war a jox. Waaye yow doo joxe, kenn yaakaaru la, kenn amul ci yow soxla, kenn du dem ci sa kër, doo dem sa kër fekk fa kenn ku toog di la xaar. Fi ñëpp soxla fi nga soxlaa nga bàyyi sa kër ñëw fi toog, ñoom itam ñu bàyyi seen kër ñëw fi jël seen wërsëg, nga bëgg leen koo xañ, defee ko kenn, sa bopp nga ko def. Te kenn du la ñemee wax dëgg gi, te sëñ ba du yëg lu xew. Te boo demee ci sëñ ba la nga koy wan du bokk ak li am. Te ñu jege sëñ ba, ña nga xam ne ñoo ko war a wax sëñ ba, buñ dikkee da nga leen defal loo xam ne seen xol lay sedd guy, ñu jàpp ni nga leen defal ngay defal ñëpp, fekk defaloo ko ñëpp. Nga yaakaar ne kenn ngay nax, naxoo kenn, borom jaam ñi ngay jéem a nax, te Yàlla kenn du ko nax. Kon nañ bàyyi xel ci loolu. Yàlla nag mooy borom jàmm te am ko, te kum defal jàmm nga am ko. Yàlla nañu defal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngeen ci ànd seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM. Jërë ngeen jëf.